Damay wax ak man ak journaliste ak bi nga xam ne mooy Nogaye Kara, ak bi nga xam ne mooy Zal Mbaye. Loolu laay wax. Yéegalu ma ko def demande du ma la jël. Damay wax lu may wax, dagg li may dagg.
Nit ñi demande may nañ jàmm.
Xaaral Mbaye Ndiaye, damay wax li may wax. Ku def demande du ma la jël. Ñi def demande bëri na, du ma ci jël kenn. Ndax ambiance ma, kafu ma, reetaanu ma, ngalagaanu ma. Man maa nekk koo xam ne moo bëggul nga dugg mu doo ma dugg. Ñi may woo soo ba tey bari na ñoo xam ne gëj naa leen dégg, ñu nekk seen téléphone di ma woo ci kaa bi, ci kaa may doom ku ma woo duma la wuyu. Yaa ngi dégg? Gis nga, pour ma nettali leen loo xam ne xamoo leen ko, ma nettali leen loo xam ne xamoo leen ko ci sama digganteeg journaliste yi laay njëkke ba pare, avant bu ñam Zal Mbaye bi moo mujj. Gis nga ñii ba ma defee sama anniversaire ba ca suba ga, ku ne nit rek ngay mën a doon. Def naa sama anniversaire ba ca suba ga, anniversaire bi nekk la 15, ñoom ñu la 16 ñu def vidéo télé. Gisuma ko woon de, damaa wàcc liggéey ñëw jàpp YouTube. Ku ne xam ne bu ma ñëwee nekkuma TikTok, YouTube laay jàpp. Ba ma jàppee YouTube ma gis seen vidéo yi, tombeek ñoom maam seesi ma, tombeek ñoom Zal Mbaye ñëw fi, tombeek seen ñëpp ñëw fa, ñoom ko jàmbaay seex yëpp ñëw fa, ak ñoom Nogaye Kara ñuy ambiance. Te gis nga ba ma gisee vidéo boobu, su ma neexoon ma yëkkati journaliste boobu yóbbu Zal Mbaye tey teg ko fi mu ko teg. Du ma tudd turam ndax instant yi sànq rek woo na ma. Ma neexoon ma yëkkati journaliste bi nga xam ne moo jël yëkkati Zal Mbaye teg ko Rëbës. Su ma neexoon Nogaye Kara mi teg campé daal léegi sama kanam. Dama jooy ba sama bopp bi day métti, parce que bëggatuma dara, bëggatuma dara ci àdduna bi, ndax dafa métti. Dama koy xool comme sama bopp, ndax li ñaan boo nekkee police, yow mi nekk police sax yow yaay tene ñi nekk ci bedd dañuy sonn, dañuy daw ngir loo génnee. Barke Sëriñ Babacar Sy, dama jooyo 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 jooy ba mënumaa wax, ndax lu ñu wax dañ naan problème anniversaire Fanta Mboup bi la. Lu ñu wax ci fa anniversaire Fanta Mboup na ko jëlee ko nu koy waxatee devance, Zal Mbaye jëlee ma devance, ndax ku ne gor rek ngay mën a doon. Barki Sëriñ Babacar Sy, gis nga ba ñëwee ci journaliste yi maay wax lépp ba bu ñu taxawee ba ñoom Zal Mbaye jour bu ñuy taxaw di leen gisé, man damay taxaw, maay témoin, man maa jël témoin ndax ci man la. Ba fuñ ma munti woo man la. Cyber maay témoin, cyber maa dem. Jour bañ demee dem naa, deuxième jour bi dem naa, tey dem naa. Amul kenn koo xam ne moo na taxaw ne la carrément bokk na ci affaire bi, man maa ci bokk. Yéen a ngi dégg affaire bi am na, ñu jël problème bi convoqué ñoom Zal Mbaye. Ba ñu convoqué Zal Mbaye, Nogaye ak Zal Mbaye, man dañ ma convoqué pour ma wax leen loo xam ne fekkee waleen ko de. Man dañ ma convoqué, ngeen dégg li may wax. Plainte bi man dama cee bokk. Bañ defee plainte bi ñu ñëw yóbbu Nogaye, xam nga dañ man ñu boole ma ci, man maay nekk témoin bi. Sa anniversaire lañ ko waxee woon, sa tur lañ tudd, yow lañ tooñ, kon ça veut dire man ma nekk ci témoignage bi. Ñu ñëw yóbbu ñoom Nogaye, ñu convoqué leen cyber. Bañ leen convoqué cyber, ñoom Nogaye wuy ji, dama ko fàtte mukk. Maa ngi nekk Dakar ànd ak Ami Ndiaye ci temps événement bi ma nekk ni baas bi ma ne. Xale commissaire bu jigéen bi woote sama place, jotuñu ma, ñu jot sama assistante yi, ñu ne ko ñuy wax laaj Zal Mbaye ba numéro lañ mën a jotee Fanta Mboup. Zal Mbaye jox ko sama personnel bi. Bañ ko joxee sama personnel bi, ñu woo ma, fekk ma Dakar, ma ànd ak Ami Ndiaye, ñu woo ma: "Allo Fanta Mboup?" Ma ne la waa man la. Ñu ne ma ñun la waa cyber. Ma ne ko waa cyber? Mu ne ma waa. Mu ne ma dañ laa bëgg lundi, convoqué wuñ la sax, waaye dañoo bëgg yow mi nga xam ne la programme bi amoon nga ñëw, ci yow lañ doon wax ak ci Mamou Ndaw wax ju ñaaw, pour nga ñëw leeral xale yi. Ma ne ko kañ la? Mu ne ma lundi. Ba bañ na ko ñoom Zal dañoo téye seen téléphone yi. Ma ne ko lundi la. Ma ne ko lundi incha Allah damay ñëw. Lundi amul kenn koo xam ne yëkkat na téléphone am woo ma ne ma xale yaa ngi cyber, amut. Amul de. Damay wax ne mbirum yoon man xam naa daf ma ni ma nekk ci TikTok bi di tëllëx tëllëxi di fecc daf yëfi dof, xam naa li mbirum yoon. Te yoon dafa nekk loo xam ne lu sew la, lu sew ruuj la. Amul kenn koo xam ne yëkkat na téléphone ba ñoom Zal Mbaye demee première wuy ji bi, première wuy bi ji laa de, mu yëkkat téléphone: "Allo Fanta Mboup, xale dañ leen a convoqué." Kenn woowu ma.
Zal Mbaye ci boppam moo ma woo papa moo ma woo appel WhatsApp. Ki xale bi ànd ak Nogay ne ma Fanta, xale yi nee na ñëw nañ, yow la ñuy xaar. Fekk ñoom dugg nañ ci salle ba ñu enquête leen ba pare. Xale bu commissaire bu jigéen bi ne bu Fanta Mboup ñëwee ñu jox leen seen téléphone. Bu Fanta Mboup ñëwee ñu jox leen seen téléphone. Papa woo ma ne papa, ma ne ko gis nga maa demoon Dakar sonn biddanti, maa ngi ñëw. Mu nekk ay 11h, 10 heures pile laa génn fi, mu nekk ay 11h embouteillage bi jàpp ma ci yoon bi. Ba ma embouteillage bi jàppee ci yoon bi, may dawal, ma dawal, mu jigéen commissaire bu jigéen bi ci moom ku baax ndeysaan moo ma doon tegtal fii cyber. Barki Sëriñ Ba mënu ma fa yóbbu sama bopp, ma ànd ak Ami Ndiaye taal oto bi dem. Yoon bi xat, yoon bi xat, ma dem egg fay 11 heures presque midi pile. Ma dugg fekk Zal toog, Nogay toog ci ëtt bi fi ñu leen naan toog leen ba Fanta bu ñëwee ñu bàyyi leen jox leen seen téléphone yi. Boobu jàpp ñu leen sax, yéen a ngi dégg. Ma dugg fekk Nogay toog, Zal Mbaye toog. Ma ne Zal ci loo ne? Zal ne ma Fanta soo ba tëyee lañ doon xaaj, nelaw nañ ci ba sonn ak Nogay Kara. Nogay naan dama bëgg a gaaw dem laay fali Rama business. Ma ne ko da ngay dem léegi. Ma dugg, xale bu jigéen bi, ma ne ko allo commissaire bu jigéen bi, ci loo ne, yaa ngi ci jàmm, ñibbisi na, ñibbisi nga? Mu ne maa ngi nii fi ñu demoon tey guy gi nu mu tudd tribunal. Ma ne ko tribunal nga nekk? Mu ne ma ne ko naa la xaar. Mu ne ma xaar ma, ma xaar ko. Ñu ma toog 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 ba 3 heures, maa ngi ñu xale yi, man Nogay Kara, Zal Mbaye, ñu toog ba 3 heures, ma bàyyi sama liggéey ak sama lépp. Te man xam nga jour boobu lañ ma doon doyee, dama laaj affaire bi nu mu demee. Su ma neexoon damay gàddu sama saak ne Zal man maa ngi dem, am lu liggéey bu may xaalis bi mu may raw. Non non, góor laa, góoroo ma jur. Su ma neexoon ne 1000 francs yi mi ngi may romb, 5000 yaa ngi may romb, 2000 2000 yaa ngi may romb. Boobu ñu ci événement bi, dama ne man góor laa. Ma toog ak xale yi ba 3 heures ci ngoon, 4 heures gel bi yegsi. Ba mu yegsee mu julli, commissaire bu jigéen bu julli, mu ne ma Fanta yaa ngi doog a ñëw. Ma ne ko dama biddanti ndax dama nekk. Ma ne ma xanaa da ngaa nekk ci événement? Ma ne ko ci événement bi laa nekk. Mu jël satalaam julli jàpp dugg ci bureau. Ba mu jullee ba pare mu ne ma Fanta kaay. Ma ñëw, ma ñëw de, man la woo de, bëgg naa ñu bàyyi xale yi. Ma ne Nogoy Kara kaay. Nogoy ne ma Fanta kii woowu ma de. Ma ne ko man maa la woo, kaay. Xale bu jigéen bi ñëw. Ba xale bu jigéen bi ñëwee, damay live ni, damay live, damay live ni. Lan laa tudd? Non non, loolu la da nga xaaral, xam naa, xam naa waa yaa ngi dégg. Léegi si la man kii bi woo, commissaire bi woo, ma dugg. Ba ma duggee ma woo Nogoy, ne ko Nogoy kaay. Nogoy téye sama caabata bi toog. Ba mu toogee commissaire bi laaj ma ne ma Nogoy Kara dañ leen fee plainte, journaliste bi leen plainte, Zal Mbaye journaliste bi leen plainte. Mu ne Nogoy demal, Fanta laay entendre ba pare mu wax nan la kaa bi demee ak yooyu. Yaa ngi dégg. Mu entendre ma, ma wax. Ba ma waxee mu ne ma Fanta affaire problème bi nu mu demee, ndax yow sa anniversaire la, yow la ñu tooñ. Nogoy Kara lu ci yoonam, Zal Mbaye lu ci yoonam? Ma ne ko ankay man lañ tooñ. Mu ne ma yow noo gisee affaire bi? Ma ne ko journaliste man la tooñ. Te gis nga ba ma tooñee noonu, su ma neexoon li ma waxal ma jël vidéo yi ba tey maa ngi ko yor. Su ma neexoon li ma waxal ma jël ko yóbbu ko police teg fa ko fi mu teg ñoom Zal Mbaye nii, waaye du ma ko def. Ndax su ma jëlee ni tey jii jël journaliste bi teg ko fi mu teg ñoom Zal Mbaye nii wala fi mu teg ñoom Nogoy Kara, appatulu ma dara. Dinaa ko xañ ay njabootam, xañ ko ay liggéeyam, xañ ko léppam yàqu. Waaye ma xam ne man jullit laa, ma baal ko rek te Yàlla tax. Police bi ne ma loolu nga gis? Ma ne ko man journaliste bi jéggal naa ko te Yàlla tax. Man la xas, man la wax ju ñaaw, baal naa ko rek te Yàlla rek tax. Su ma xooloon loolu te ba mu defee vidéo bi ñëpp a ngi naa ma yóbbu ko police, tëjlu ko, journal bi amul droit toog ci télé bi di tudd sa tur, amul droit toog ci télé bi wax nangam sàngam. Ma ne du ma ko yóbbu ndax jullit laa. Journaliste bi tey ma ko yóbbuwoon police tëj ko, tëjlu ko, damm caabi ji, dinaa ko lool ay mbokkam. Te ku ne danga koy xool sa bopp. Te man mii lu ne laay dégg ci TikTok bi, man ne lañ may yàq ci TikTok bi, amul luñ ma dul yàq te du ma yóbbu benn xale police. Dama naan sow bi si moo ko laaj. Yaa ngi dégg? Ma jël police bi ne ma noonu nga ko gisee? Mu ne ma naam. Police bu jigéen bi wax ak man ne ma Fanta, ba sa police bu jigéen bi ne ma Fanta dañuy jël téléphone yi ñu jox ko ñoom Nogoy, saga wax nga lii ngay wax. Léegi lu ma bëgg yow ci jëm boppam, ñàkkoo fayda, tapetoo, Ragaloo dofoo nit nga, yaa ngi liggéey, ndax fu ñuy wutee xaalis yaa ngi koy def. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma waaw. Mu ne dama bëgg nga jël numéro bi nga woo xale bu jigéen nga jéggalu te Yàlla rek tax. Ma ne ko barki Serigne Babacar Sy laa la wax, laa la giñal, bu yeboo xale bu jigéen ma ko wooyee mu këppam 15 numéro. Heure bu ma jëlul du ma bàyyi. Ma jël numéro bi, mu ne ma yóbbul xale nga jéem a jéggalu, xale jéggalu. Ma jël numéro bi, ma ne ko nag damay jël numéro bi woo ko fii bala maa génn dugg sama oto. Zal Mbaye ngi toog, Noxo ya ngi toog, papa ngi toog, Ami Ndiaye mi sama assistante la mi ngi toog ci oto bi ñun ñëpp. Ma jël téléphone bi def ko main libre, ne ko allo diw, mu ne man naa, ma ne ko ça va, yaa ngi ci jàmm? Man la Fanta Mbuub, Fanta Mbuub menn. Mu ne ma Fanta yaa ngi ci jàmm? Dama nekkoon ci ay nelaw ne Mor Samba. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko man de man maa lay jéggalu, te su ma neexoon dama ci fekk moo ma tooñ. Dama ne ko ma chérie, man maa ngi lay jéggalu, maa lay jéggalu te Yàlla rek tax. Xale yii Noxoy Kara, Zal Mbaye laa la bëgg a indil nga jéggal ma leen te Yàlla rek tax. Tey lu ma ci bañul bañu ma ci pour sama liggéey bu yàqoo sax jaral na ma ko, ndax bugguma nga jël xale yi teg leen fële. Police bi kon ñoom xam nañ ci dara avant jeudi di ñëw, ñoom ñooñu xam nañ ci dara. Lu tax ñu ne ma forcé balaa jeudi di jot nga yóbbu xale yi, nga woote téléphone sax bu boo demul nga woo xale téléphone. Xaw ma gel fu mu dëkk, enquête naa fu gel bi dëkk, xaw ma ko. Yaa ngi dégg? Ma woo Zal Mbaye, Zal Mbaye ne ma woo ko bañu ko ndeysaan. Mu ne ma Fanta Mboup boo ko wooyee paas ma ko ma wax ak moom jéggal ko. Zal Mbaye wax ma lii sama ginnaaw oto la toogoon na koy Kara même chose mu wax ma lii. Ma jël woote ne ko diw ci loo ne yaa ngi ci jàmm, xale yaa ngi nii toog mais libre laa la def, dama bëggoon nga jéggal xale yi te Yàlla rek tax, te yow leer na la yow yaa ma tooñ. Mu ne ma dëgg la, man maa la tooñ, dama bëgg léegi nga bàyyi naa sama usuba nga jéggal ma xale yi te Yàlla rek tax. Mu ne ma Fanta yow bu nekkoon yow la yaa ma xas amul problème, ndax man maa la tooñ, maa tudd sa anniversaire, tudd sa tur. Waaye Zal Mbaye yoonam nekku ci, Noxoy Kara yoonam nekku ci. Yaa ngi dégg? Ma ne ko damay jéggal, ma ne ko Zal dafa nekk loo xam ne moom bu ko kenn laaloon ci internet bi damay génn man wax, moom suñu góor la, moo tax mu ñëw ñun sosal ñu. Noxoy Kara même chose, ku ko laal ci internet ñu génn wax, moom tamit dañoo gef ñun ñoo tooñ, ñoom tamit ñu génn écarté wax. Ba bañ ne ko vidéo bañ koy def sama saal, maa ngi naan waa groupe Sëñ Fall ku leen laal doo leen ko defati. Ba police bi laajee nii laa ko waxee. Xale bu jigéen bi xam nga lan la ma tontu? Bu nekkoon Fanta Mboup li nga ma wax dégg naa li nga wax yëpp, waaye nañ def lu yoon may ñu jël, loolu la ma tontu. Ma am ma waxaat ko ñaari yoon ne ko chéri àdduna amul solo, ëllëg mën naa am problème ci loo xam ne mën nga war a ñaan. Mu ne ma man maa ne lu ma yoon may ma jël, loolu la ma tontu. Ma ne ko ah d'accord, coupé sama téléphone. May wër xale bu jigéen bi fu mu dëkk, naka ne xale bu jigéen bi xam fu mu dëkk, si laa woo Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye xam na ko. Ma ne ko Mbaye Ndiaye dama bëgg xale bu jigéen bi pour nga dimbali ñu si dañu dem këram. Ma woo Mbaye Ndiaye ba sonn, Zal Mbaye si la may naan ma Mbaye Ndiaye boo ko jotee urgent doo ko jot, looy wax de nay leer. Ma woo Mbaye Ndiaye ba sonn jotuma ko. Après si la Mbaye Ndiaye waa dama ko papa dama bëgg xale jigéen, ma taal sama oto léegi indi Noxoy Kara bañu ko ak Zal Mbaye yóbbu la ñu jéggal te Yàlla rek tax. Mbaye Ndiaye ne ma maa ngi koy woo. Xale bu jigéen bi loolu lañ mu jotee wax man ak moom. Te ba may woo xale bu jigéen bi ci oto bi dama ne Zal Mbaye ne Noxoy Kara aw ma kenn koo xam ne dama la ciy wax loo xam ne ma tàggu la ne la ba xam ma woo diw wala ma woo diw. Zal Mbaye ne ma wool Maamu Ndaw. Ba ma woowee Maamu Ndaw ne ko maam maa ngi woo xale bu jigéen bi, dana ma ah da ngay woo xale bi, ma ne ko waa, ma yëkkati woo xale bu jigéen bi, mu ne ma waa woo ko kon ngeen lijjanti ko. Ma woo xale bu jigéen bi waxtaan ak moom. Même tey ba mu ñëwee tak patron di ma présenté naa kii Fanta Mboup, dama ne ko kii man ak moom wax nañ téléphone, man ak moom wax nañ téléphone. Mu ne ma dëgg la, mu expliqué Fanta dama am ay doom, xale bi daa am ñuy jël vidéo Zal Mbaye bi, vidéo naka bi da koy estati TikTok, di ko def, di ko estati fii, estati suñu waa koñ, di ko ci jàpp, di ko ci koñe naan ko nii sa yaay nanga sax. Ma ne ko àdduna amul solo, man ñun lu la ñuy waxal, man aw ma jëkkër loolu lañ may waxal, keneen ak keneen amul jëkkër loolu lañ koy waxal, Maamu Ndaw dafa yor ay doom loolu lañ koy waxal. Yaa ngi dégg? Su ma sañoon nag damay ñaan rek di ñaanaat, wax naa la ko police ba nga ne bàyyi nga si la la maas woo nga mu woo la jotu la. Mbaye Ndiaye insiste si appel bi, maa woo Mbaye Ndiaye téléphone ne ko ñëwal xale yi téye nañ leen. Mbaye Ndiaye insiste ci appel bi ne ko jëlal taxi, boo jëlee taxi boo ñëwee ma fay ko.
Mbaye Ndiaye xamante naa xale bu jigéen bu yàgg. Boo jëlee taxi boo ñëwee ma fay ko, mu jël taxi ñëw. Xale bu jigéen bi de mu jël taxi ñëw. Ba mu ñëwee mu jël taxi ñëw, mu ñëw fekk fa Maamu Ndaw, fekk ma fa. Patron présenté ñu ko, ma ne ko kii xam naa ko, ma ne ko lii laa doon wax chéri, loolu laa ko njëkkoo ba ma xoolee ñaari bët. Dafa ma ne ko chéri, mu ne ma naam, ba nuyu ma, ma ne ko lii laa doon bañal. Ba ma la wooyee nekk ci kii bi nu tudd cyber rek, ne la retiré plainte bi rek, danga ko woon retiré ci saa, kon fii yëpp duñ fa yegg, waaye dama laa woo ñaan la nga ne ma lu ma yoon may ma jël, te lii laa doon bañal. Après si la wax patron am ne ko bàyyi naa, dinaa retiré plainte bi. Boobu wees na, boobu Nogaye ci kaaf bi, Zal Mbaye ci kaaf bi.
Boobu kayit bind nañ ko.
Boobu bind nañ kayit yi, avocat bi ñëw bi Maamu Ndaw ji, Maamu Ndaw fa jiitu. Ba mu ñëwee fa laa ko fekk, parce que ñu rawante bariwul. Avant mi ñëw woo na avocat bi, avocat bi nekk ci dossier dugg ak génn. Tey ji bu ñu ñëwoon fekk fa avocat bi nga xam ne dañu leen jëlee leen avocat, problème bi dañuy dolli avocat teg. Man li may wax chaque jour sama diggante Nogaye Kara Zal Mbaye, pare naa pour taxaw teg ci deux avocats lundi.
Waaw, wala trois.
Man Fanta Mboup balaa lundi taxaw naa pour teg deux avocats man mi toog, ndax lu ñu wax dañ naan anniversaire Fanta Mboup la, lu ma ci avocat bi may ma jël. Te fu ñu woote carrément ne Zal Mbaye day taxaw, damay gàddu bàyyi samay liggéey yi ñëw toog. Zal Nogaye waxi nopp damay ñëw toog. Lu ñu pare pour avocat, man taxaw naa pour jëlal Zal Mbaye ak Nogaye deux avocats, ñaari avocat dama taxaw pour jël ko. Lu ñu yoon may lënd la ñoo xam ne lii yoon lañu ko may, ndax instant yi nee naa la ñaan amatu ci, dañ koy ñaan te Yàlla rek tax.
Waaw, ñu ñaan justice tamit.
Di ñaan juste képp koo xam ne mën nga ñoo jàppale te Yàlla rek tax. Bu lëndee bu nekkul affaire dimbal, ay kii nañu dimbali ñu jël avocat, ay kii nañu nangam. Képp koo xam ne mën nga ci ñaan te Yàlla rek tax, xale bu jigéen bi bu la nee na bàyyi na, bu lëndee mu tax. Xam nga nit ñi nag duñ bàyyi kenn, taxaw na ne bàyyi na ci police ba, bu toogaatee nit ñi di ko woon naan ko nangam, ngir Yàlla war a sóor, bul déglu benn xale.
Waaw, ñu ñaan Sénégalais yëpp.
Bul déglu benn xale, ma chérie, maa la ko ñaan. Yaa ma tooñ, yaa ma tooñ, waaye xale ñoom ñoo la tooñ ñat bi. Man maa lay ñaan te Yàlla rek tax. Buñ taxawee lënd xale yi taxaw,
Mu tax.
ñi taxaw siis taxaw ñaxawat ngir Yàlla war a sóor, yëkkat sa loxo bi ne baal naa la ci Yàlla rek tax. Dangaa am doom bu mag, wax nga ma sa doom, wax nga ci lu rafet, ñu ñaan la waxtaan ku la gis yow amoo sa problème. Li ma lay wax di question ragal wala di question tapet, dangaa ñëw wan ñu ay yar, yaru nga ñëw wan ba nga ñëwee wala ñu dara, te boo ñu wanoon dara tam dañ lay wan dara, danga ñëw wan ñu ak yaru ak respect ba génne sa doom wan na photoom ne man sama doom nii la toll, waa koñ ba di koy yàq lu ne wax ju ñaaw wax nangam. Àdduna amul solo. Sànq ba ma kii di laay fee maam dugg fa danga ma woo allo Fanta, dégg nga maam lu mu wax, may la àdduna amul solo, àdduna amul solo, ñun ñëpp a far. Gis nga prison bee boo fa demee ngay bàyyi Yàlla.
Jombul kenn sax nag.
Barki sëriñ man mii toog jomm ma, jommul guy gi, jommul Mbay Njaay, jommul kenn.
Jombul kenn. Fu Yàlla bind sa destin danga koy
Surtout ñun ñu nekk ci internet, nañ moytu lu bari, nañ moytu lu bari te di muñalante. Ndax bu nekkoon ni kii xas na Fanta Mbuub, Fanta na ko yóbbu police, yaa ngi dégg, kon boobaa dëkk bi yëngu na.
àdduna amul solo de. Fi dina nu fi jàpp yëpp xuloo fi kese la.
Wala Fanta Mbuub xas na kii, ki yóbbu na ko police, boobaa dëkk bi yëngu. Nañ rafetal jukko yi, nañ rafetal jukko yi.
Mooy àdduna.
Man internet bi ñaata at laa fi def, 16 ans laa ci def ci ren.
Mooy àdduna amul solo.
Te nit ku ne wax na ma lu ne ma baal leen, nit ku ne wax na lu ne nga baal leen. Da ngay gis da ngay am problème sa avocat dem sax mu ne la ñëwal, nga ne ko mu daan la toogal bul ñëw. Moom bu ko defee moom mooy dox ses problèmes yi nga fa am yëpp. Waaye nit ki mënoo toog ne jëlal naa ko avocat naa toog seetaan ko, non non. Zal Mbaye Nogaye Kara ba keroog juste ñuy taxaw man duma ci daw dara.
Kenn ñu lay bàyyi.
Barki Sëriñ Babacar Sy lu ma mënti jàpp dama koy bàyyi, wéru ma, damay jaay ni am événement bi dama feebar, waaye damay topp loo xam ne lii na xam ne kii sama nit la. Ndax Zal fu mu xiiree ñëw sama place, Nogaye Kara même chose. Kon aw ma fayam keroog ba ñu àndee ñu amee oto, ma ne ko day jeex Nogaye, mu ne ma Fanta Mboup est-ce que day jeex, ma ne ko day jeex sama oto, ma ne ko day jeex, gel bi dañuy baal. Mu ne ma dégg nga gel bi li mu la wax, ma ne ko ay waxi jigéen rek la, xam naa daa mer ak yooyu, day jeex. Maa lay ñaan te Yàlla rek tax. Man mi nga xam ne maa def anniversaire, teg anniversaire bi nga toog ci di wax ay wax, di ci wax lu ne, man mii moom wax ji yóbbuwuma la police, palentuwuma la, te jéggal la te Yàlla rek tax.
Te am sa vidéo yoo xam ne da nga tudd sama tur, wax ci wax ju ñaaw, ma jéggal la te Yàlla rek tax. Ni ma la jéggalee nii, man maa la ñaan nga jéggal xale yi lundi, incha Allah rabbi, bu la kenn yàqal. Bu lëndee taxawal, man maa la ko wax te xam naa ne yaa ngi may seetaan. Man maa ne bu lëndee boo taxawee gënal taxaw ci kanamu juge bi na jéggal naa xale yi. Ñu liggéey ñu dem. Zal Mbaye dafa tàmmu téléphone. Keroog ba nekkee ci cyber bi mi ngi naan fant sama ñaari téléphone ñëpp dem. Ma ne ko Zal di nga si jot sa téléphone, mu ne est-ce que ma ne ko da nga siy jot. Jéggal leen te Yàlla tax. Yàlla mosuñu si cat, mosuñu si làmmiñ ak musiba ak balaa. Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Ñoom tamit fi ñu nekk xamuñu ko. Nu koy karaa sànq ba ma rombee sama àdduna dafa tukki. Ba mu rombee ba yuuxu xale bi muy ànd papi sama oto bi sama àdduna dafa tukki. Ak ñoo xam ne ñi nga fa gis ñoo xam ne sañoo tudd seen cas internet moo leen ko teg.
Dëgg la internet
Nañ defaraat suñu jukko yi. Man xawma kande waaye man lu ma nit wax baal naa la. Man jël naa samay matuwaay ci internet, si laay jaay, si laay teddee. Waaye dinaa defaraat sama jukko ba xam ne nit ñi xam ne ma kii carrément ndax si laay tedd. Ni ma mel internet moo ma ko def, TikTok moo ma ko def. Yaa ngi dégg? Waaye nag nañ defaraat jukko yi. Jukko yi mooy lépp.
Yoon te xam ne ñi dañoo juum.
Dañoo juum, nañ leen jéggal, dañoo juum. Man nangu naa dañoo juum. Man ni moom problème bi nga xam ne man sama problème nangu naa dañoo juum, maa ngi jéggu rek te Yàlla tax.
Yoon ak justice jéggal leen rek.
Ak justice boo loo ci mën jéggal leen. Te xam naa ne lundi bu ñu taxawee sa lépp dina baax ci barke Serigne Babacar Sy.
Ñoo juum rek.
Loolu rek laa amoon lu may wax, wéru ma. Su ma paree damay dem samp ji bi te wéru ma, ndax événement laa nekk sonn wàcce sama bagage mu ngi koy jaay, mënu ma ko jaay. Ndax lii mënoo nekk daal da ngay wut xaalis tombe xale yi nekk fee, wéru ma. Daal.